رب العالمين
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu leen ziyaara yéen ñëpp kay. Waaw, Cheikh Moussa bi dañ bëggoon a jottale rek ay kàddu cant. Kàddu cant yi nag dañ koy tibbee ci sunu jëwriñ si Ibrahima Ndiaye mii. Dong bi di wax ak yéen nag benn dong la rek ci dong Cheikh Rahmaan yi bu ñuy wax Taflul Xadim wa Xadimul Xasaayid.
Est-ce que ndeysaan, est-ce que xasida cek, alhamdulilah.
Waaw, Maam Thierno Ba, waaw, dañoo nekk liirub sëriñ bi muy jéem a yëngu ci xasaayid bi, daan ko yëngu di ko jàngal.
Est-ce que ndeysaan, alhamdulilah.
Léeg-léeg mu ne ñu daaj boobu ngeen doon jàng de daa ngi woon ci biir, waaye maa ngi ko doon teewlu, daa am solo lool.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga xam ne day mujj sax daaj boobu dama ko nangoo day bàyyi, dama koy wéyal ngir safoo ko koy safoo.
Ndeysaan. Ndeysaan cek. Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, fàttali ko am na yoon ko mujjee, waaw, mooy yoon mujjee dajeeg moom, mu fekk leen ci véranda bi ci salle bi ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu booba ñu yoroon leefaay ko di ko naa am naa sama téléphone yi sax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye li ñuy seede daal mooy cant yi muy wax ñun ñëpp la war.
Est-ce que
Cant gënta rëy, i'malu ala Daawuda shukra. Suñu borom ba mu ko waxee dane wa qalilun min ibadiya shakur. Lu néew la ci sama jaam ñi, ñoom ay shakur la ñuy doon.
ndeysaan.
Shakur nag, ashakuru dañ ko taarifal alif lam, mooy koo xam ne daa dëkk ci cant, lu ñuy wax idaamatu shukri. Loolu muy wax boobu ba léegi benn kalima rek la,
Ndeysaan.
te mooy bi mu fi nekkee woon.
Ndeysaan.
Ndax ni mu waxee ni fii leen ko doon fekk,
Wallaay ndeysaan, wallaay.
waaye dadaa wax ne lépp lu waay di def, fekk naa dénkaane ba mu leen di dénk dane lépp lu waay di def ba julli jot, loo xat-xat-xat rek booy boo nga ba ko ak loolu lu mu farfar ba julli ba noppi dellu ca.
Wallaay. Wallaay, wallaay, dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Te it wutin àdduna daa mënta ñàkk, waaye lépp lu waay di wut mu ci jiital sàmm santaane Yàlla yi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ca la daa waxee ne bu ngeen naree am loo xam ne nii lënt dacaane wala yoon tere, ñàkk loolu na leen gënal ngeen am loole.
Wallaay, wallaay, ko doon waxee de.
Loolu nag a Cheikhul Xadim moom la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana dundam gépp da doon jihaad,
Wallaay ndeysaan.
jahada nafsahu wa jahada hawa fi sirri wal jahri xata xtawa muna. Lim am ci xéewal Yàlla, jahada nafsahu, da xeex ak bakkanam, waaye wa jahada hawahu, jihaad nag bànneexu bakkanam,
Wallaay ndeysaan.
xata aqaama diina sax.
Wallaay.
Diina bala ko nit mën a taxawal taxawal bu dëgër, Day fase àdduna fase ne bu wér, ni ko sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan: Faman yurid kashfa allazi tadammana yutalliqu dunya talaqan bayyina.
Ndeysaan.
Dane siru laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy mbir mi. Mooy laa ilaha illallah ju dëggu rek.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne ubudiya dëgg mooy nangu ne Yàlla mooy sa borom, nga di ko wut nim la ko digalee.
Ndeysaan.
Nangu ne Mustafa alayhi salaatu wasalaam mooy ndawul Yàlla, nga di ko roy niñ la ko digalee. Loolu la ñu daa digal.
Ndeysaan.
Loolu mooy shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmada rasulul xaqi. Loolu mooy shahidtu anna Allaha waxidun jalil wa anna Ahmada lahu abdu rasul. Loolu mooy shahidtu anna Allaha rabbul alamin wa anna xayra alxalqi Ahmadul amin. Loolu mooy shahidtu anna Allaha rabbul xaqi wa anna Ahmada rasulul xaqi.
Ndeysaan.
Loolu sëñ bi da cee wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne jihaad jooju nag mu dëkkee woon, jihaaduhu qad kaana lil ijlaali walam yakun li talabil maali. Nee na lam daa def, def ko woon rek ngir am ay privilège, ngir li yamdaxu naas, ngir li kay yakuna min a'la naas aw nangam nangam, déedéet.
Ndeysaan.
Da ko doon def lil ijlaali, ngir màggal Yàlla mi nga xam moo màgg. Walam yakun li talabil maali. Moo tax loolu muy wax ni sëñ bi noonu mu ko sàkkoo, li ñu wax awalan xadara fii, xaw nañ fi am ngant di yëkkat suñu kàddu. Waaye sëriñ bi danaa wax ne li suñ borom ne wa amma bi ni'amati rabbika fa xaddith. At taxaddusu bi ni'am mooy la sëriñ bi waxoon ne katabtu daa taxaddusin bi ni'ami id waajibun fi shar'i shukrul mun'imi. Li may bind man Ahmadu xaadalahu llahu maxtaara la, damay def at taxaddus bi ni'am. Ñu ne ko lu tax? Mu ne war la, warteef la ci sharia, shukrul mun'imi. Dégg ngeen ca hadis ba, inna Allaha yuhibbu an yara aathaara ni'ami ala ibadi. Suñ borom kat bëgg na bu xéewalee ab jaam mu cant xéewal googu ba mu gis jeexit. Li ñuy sante Cheikh Abdourahman wa radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati, dañ koy seedeel ak Cheikh Moustapha ak mbooloo mi, ndax cant gënta rëy ku ne ci àdduna am ku lay dimbali ci wàllu wut sa borom.
Cheikh
Ndax sëñ bi nee na woon bu leen faaw ngeen xam ne nit mënta ñàkk ku muy taxool, waaye ka muy taxool du ko woo ci boppam, du ko woo ci àdduna, du ko woo ci toppale, du ko woo ci njëkkante. Walaazimu man laa yazaalu aabida rek la wax. Mulaazama boobu man laa yazaalu aabidan li rabbihi, waaye qaidan ila waxul ila hudaahu bi damiri ghaibin ila Allah subhanahu wa taala. Ku taxoo jaamu Yàlla, waaye kuy woote ci wàllu Yàlla, moom léppam suñ borom subhanahu wa taala la ko jëmale. Démb rek bi ñuy def waxtaan bi ñuy def fii, ñu seetlu ne bu ma saana julli fajar, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de man salla fi masjidin, man salla alfajra, mooy maf'ul bihi alfajra ci man salla day huwa fi masjidin, man salla alfajra fi masjidin wa yajlisu aw thumma yajlisu aw wa qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu'a ash-shams thumma salla. Bi muy misaal loolu dane kama xaalahu dane fa ka annama xajja wa atamara. Ku julli ci barab fajar toog fay tudd Yàlla ba jant bi fenk mu naafila, kooku day mel na ajal na Yàlla Makka, umra na. Moo tax bu ko daa Bu set balaa jekke bi ñuy jekki ni muy méttee, duñ ko ci yërëm sax.
Ndeysaan.
Waaye jëfandikoo hadis boobu jaral na ko. Léegi nag gàttal bi rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy yebal Sayyiduna Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, dana ko mën naa am yow ma xiyaam la ñuy gisee. Kon góorgóorlu war nañu ndax suñu digg ak moom it duñ mën a xëy na duñu am baat bu koy génne, waaye kóllëre dogu ak kóllëre dëggu ak jaayante, waaw, dogu ak dëggu ak jaayante.
Jaayante.
Ndax sëñ bi jaayante bu koy wax dana ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu Allah al wafa. Tey de ci benn xidma laay jaayante Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ubayi ala wax tey ma nga ca Futuhul Mukarrim fii amdaaxil mukarram. Dane maa ngi jaayante Mustafa ci liggéey bopp, maa ngi ñaan nag Yàlla may ma ma matal kóllëre. Moo tax jaayante mat kóllëre da ci baax, waaye dogu daane nag uahidullah ala axdi kitab. Kon façon jaayante bi daa am méthode yu muy jël ci lay doxalee. Uahidullah ala axdi kitab bi xidmatin lil Mustafa baabi sawaab. Maa ngi kóllërante suñu borom tey ci jàpp ci réew bi, di ci liggéeyal Mustafa alayhi salaatu salaam, moom mi nga xam mooy baabi sawaab, njubug Yàlla gi moom mooy buntu ba. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika nag maa alladina an'ama Allahu alayhim, bàyyee ci jeex, min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Maanaam koo xam ne nii xéwalu Yàlla gënta rëy nit ku gindeeku di topp Yàlla. Ndax say yonent bi nee na Seydina Muaz mën naa am yow ma xiyaam la ñuy gisewaat, waaye li ma li dénk mooy boo fexee ba benn doomi aadama gindeeku di topp Yàlla, adduna ak lu ca biir, ku ko amoo te gindiwut kenn kuy topp Yàlla, yow mi ko def yaa ko gën. Waxin wa la in yahdiyanna Allah, la in yahdiyanna Allah, min tawkiidu nuuniya, la in yahdiyanna Allah bika rajulan waahida, benn nit xayrun min humri naam, adduna li ci biir, ku ko amoo te gindiwoo kenn, ku gindi kenn gën na la ci kanam suñu borom. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, suñu Mustafa, suñu borom kàttanal leen, yàggal leen ci kanam mbooloo mi, mbooloo mi Yàlla xiir leen ci ndénkaane yooyu muy wax, mu yomb ci ñun ñëpp rek.
Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin.
Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, waaye sëñ Rahim bi day kenn ci njaboot sëriñ bi, waaye jaale ni mën nañoo seede, waaye yëkkati
Amiin. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
suñu kàddu fii moom xaw naa diis lool, digal rek, waaye xaw naa diis. Te xadara bi ci boppam
Ndeysaan.
am na sax lu koy seede, ndax Seexul Xadiim nee na suñu borom yër na xolu jaam bi, waaye la tax mu def ma xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa xaadimul kitaabi, lii bokk na ca.
Ndeysaan.
Yër na xol yëpp, xorma ji ma jox Mustafa alayhi salaatu wasalaam gisul ko ni joxe.
Ndeysaan.
Mooy jaalani Allahu qadima xadrati wa jaada li jalla bi xifz xormati.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu jox ma nomination xaadimu xadra, fu mu teew rek maa yor organisation bi.
Wallaay
Kon Yàlla nañ ñu ko defal ñun ñëpp.
wallaay.
Amiin.
Di leen jégalu ci kàddu yi, day kàddu yi ndigal rek.
Amiin barke Borom Mbàkke. Amiin barke Borom Mbàkke. Ok.
Jërëjëf. Waaw, sant nañu daal, sant nañu
Ok. Ndeysaan, ndeysaan. Cheikh Ibrahima, wallaay wallaay, ndeysaan.
sant ndax ñun dañoo jàpp ne lépp lu nit di defal seen raxaat, maanaam ñun la ko defal.
Sant nañ la Ci ndeysaan.
Loolu rek moo tax ñu suñu xol sedd ci
Ci sant nañ, wallaay, sant nañ baax Njaay, sant nañ baax kay Njaay.
Man daal bis ni ki tey maa ngi bokk ci yéen.
Est-ce que alhamdulilah, est-ce que xanaa du jawriñ Ibrahima te mu nekk Touba?
Waaw, maa ngi Dakar laa.
Dakar, waa am na sama jawriñ Ibrahima Ndiaye.
Waaw, man moom matuma sa jëwriñ waaye man
Ndeysaan, ndeysaan. Man moom ku nekk kër gi rek suma jawriñ la.
waaw
Moom ku fi nekk rek lu mos ñëw rek suma jawriñ la.
Waaw, kon ñoo bokk ñoo bokk loolu. Man nag dama am loo xam ne sëriñ bi moom ma ko baaxee, ndax xam naa ne moom foofi taxaw fii xamoo woon tur, nga ne moom de nee na Baye Fall Sëñ Rahmaan la ci man lay indi.
Ndeysaan, ndeysaan, alhamdulilah. Ndeysaan ci
Waaw, loolu nag tawfeex la joo xam ne moom Sëñ Rahmaan moom ma ko defal.
est-ce que ci alhamdulilah ci ndeysaan, ndeysaan.
Kon man ñëppay sama jëwriñ, ndax Baye Fall moom moo gën a féete suuf moom ci.
Est-ce que am baat danaa la ko nangul, am baat man danaa ko nangul baax.
Waaw, waaw, ñaanal ñaanal.
Ñoo ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam mag ñi daan ànd ak sëriñ bi, jarbaat sëriñ bi la, macha Allah. Suñu Moussa ñëw rek fii lañ ko fekk mu ànd ak sëriñ bi. Ndax bi ngeen ma gisee, maanaam bi ma gisee loolu, ma saa yu ma gisee rek ni lay def, day fàttali ko sëriñ bi. Wallaahi ku bëgg sëriñ bi lool mu ngi nii, bëgg sëriñ bi lool, wax dëgg Yàlla, ku bëgg sëriñ bi lool, ku bëgg Cheikh Rahman, bu gisee ku bëgg Cheikh Rahman nga bëgg ko. Loolu moo tax muy def li muy def nii, bëgg bëgg Cheikh Rahman Mbàkke rek la. Waaye nag dana xam ne Cheikh Rahman Mbàkke ma ko gën baax, waaye Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg, Yàlla na yàgg. Waaw, sant Yàlla rek. Xéwal yi muy tuur nii, ah, am na ñu ko bëgg génne te mënuñ ko génne. Yore milliardaire la, kii milliardaire xéwal la. Waaw, xéwal la, xéwal yi ah jafe génn. Ku see ay nekk ci yow, xéwal yi du génn ci yow te Yàlla tax. Xanaa ñu saaga la mbaa ñu tooñ la, waaye ngir nit Yàlla rek, ngir Yàlla rek bu génne xéwal yi, ah, yombul de, yombul de, yombul de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog di waxtaan ak saxaaba yi yëpp jooy bi des kenn. Waaw, mujj ñëw ci yonent bi rek gàttal, mu ne yonent bi seyaan moo ko jàpp. Yonent bi dafa laal bopp bi rek, maanaam rongo ji commencé woon, seyaan bi génn, yonent bi seyaan bi nag génn, ko seyaan bi nekk ci moom téye ko. Kon yow santal Yàlla bi nga yàggee Cheikh Ibrahima Mbàkke, seyaan bi moo la génn nekkul ci yow, moo tax nga yore xéwal yi nga yore. Kon santal Yàlla bu baax a baax, santal Yàlla bu baax, santal Yàlla bu baax.
Ñu lay ziar bu baax, ñu lay ziar bu baax, ñu lay ziar bu baax, ñu lay ziar bu baax kay, ñu lay ziar bu wér kay, ñu lay ziar bu baax kay. Jërëjëf kay.
رب العالمين مع الأمين والأمين